Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Galaay dem na, bàyyi ma coono yu mettee metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag Mariama patron boobu daal dina koy setal ci loolu nga xamante ni ñu ngi ko ci doon jiiñ, muy kalpe jàmbur bi nga xamante ni dañ koo gisul te moom rekk moo fa nekkoon te ci kanamam lañ ko tegoon. Ci noonu nag Mariama nag ba ko patron setalee nag mu daal di firiku, waaye nag daal di mere lool waa ji nga xamante ni moo ko jiiñoon loolu te amu ci woon lenn lu ko leer, waaye nag bàyyi woon na fa kalpeem boobu ñëw rek daal di koy accuser ni yow yaa jël sama kalpe. Ci noonu nag waa ji daal di ànd ak kersa lool, daal di rus ndax tuuma yooyu nga xamante ni teg na ko Mariama mu diis lool, ndax gor moom li gën a metti ci moom mooy nga daal di koy jiiñ loo xamante ni defu ci dara. Ci noonu nag waa ji nag taxaw ci kanamu Mariama daal di koy jéggalu. Mariama nag daal di mere waa ji lool. Patron bi nag daal di ni ko jéggal ko, segam jéggalu na la, ndax nag àddina amul benn solo, segam moom moo la ko jiiñoon te lépp leer na, kon nag daal di koy baal. Ci noonu nag Mariama daal di baal waa ji. Waa ji nag taxaw ci kanamam bëgg a wax, waaye nag Mariama mayul waa ji benn yoon fu mu waxee, da ko baal rekk ni ko mën ngaa dem. Waa ji bëgg sulli waxtaan, waaye nag Mariama mayu ko kanam benn yoon. Ci noonu nag Mariama daal di liggéey liggéeyam, continuer nam daan def, ndax moom place bi ci jamono ji mel na ni moom mooy borom place bi, ndax nag place bi yëpp ñëpp, place bi yëpp képp ku fay teew moom rekk ngay bàyyi xel, kuy fay sax dangay dem ba ci moom daal di koy fay. Patron bi sax moom looloo tax mënatul toog ci place bi, ndax mel na ni sax moom yoratul place bi, ndax lépp daal mën nañ ni ci Mariama la dépendre, ndax nit ñëpp moom lañ ciblé. Ci noonu nag place bi di gën di dox, liggéey bi di gën a normal, ndax nag Mariama daal dafa doon nit koo xamante ni nit wërsëg la lool, ba nag place bi saa yu xëysee rekk place bi di gën a yànj. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daal di nay continuer liggéeyam ba heure liggéeyam daal di jot, mu daal di wàcc dem jibbi. Waaye nag li ci doy waar lool mooy Mariama bam eggi ci këram googu dafa fekk tut tànkam boobu mu fa bàyyi woon, tawat gi daal di koy daanelaat. Mu doon mbir mu doy waar, ndax bis boobu dafa fekk tut tànkam boobu tawat gi sonal ko lool ba muy crise crise yu méttee métti. Affaire yi nag sonal ko lool ba fit bi yëpp daal di dem. Mariama nag ba mu gisee tut tànkam boobu nag tàkkalikook sagoom nag, affaire bi diis ci moom lool ba àttanatu ko, mu tàmbali sax di caalit. Affaire yi nag metti ci moom lool. Ci noonu nag ci la yanu doomam jooju rekk daldi daw jubaleeg moom hôpital, ndax nag doomam jooju tawat gi mu amee da ko sonal lool, te nag Mariama commencé ni di ñàkk xaalis ci doomam jooju, ndax mën nañ ni lépp lum liggéey bu ci dundee tuuti rekk la ca des lépp mu ngi koy def ci tuttànkam boobu, ndax tawat gi nag saa su xëyee tawat gi day yokku. Saa yu demee ba mu kalmeew rekk ba mu yaakaar ni tan dikkal na ko, tawat gi daldi ñëwaat ci anam yu gën a metti. Ci noonu nag Mariama nag continuer ak tuttànkam boobu ak tawat yooyu nga xamante ni daal dina koy sonal lool, nekkaat ci nag liggéeyam daal di taxawaat, mu nekkaat ci ay fan dem ba nga xamante ni lépp loo xamante ni fayeeku woon na ko Yamalewaat na ko ci tut tànkam boobu, ndax tawat gi nag daka sonal lool, jàpp ko nag téye ko. Ci noonu nag Mariama bam demee ba amatul lenn loo xamante ni mën na koo fayee ci boobu hôpital, Mariama nag daldi dem ba ci patron waxtaan ak moom ni ko kat sama doom jii de maa ngi koy faj, waaye lépp lu ma amoon yamale naa ko ci moom, te fii ma toll nii daara deseetuma ko, te soxla naa loo xamante ni dinaa ko yor pour mën koo fajee ba mu jotaat tanam. Ci noonu nag ci la patron waxtaan ak moom ni ko loolu amul benn problème, segam ci man ngay liggéeyi te yow ku fonk sa liggéey ga te yaa ngi koy def comme nam waree, yow amul benn problème, dinaa la jox xaalis bu takku, su ko defee nag nga mën a faj sa doom ba mu wér. Ci noonu nag Mariama patron daal di yëkkati xaalis bu takkoo takku daal di koy teg ci loxoom. Mariama nag continuer dem hôpital, daal di fa yóbbu xaalis bu bari, ñu tàmbali nag continuer tut tànkam boobu nga xamante ni tawat gi sonaloon na ko lool, mu daal di koy continuer di faj. Ci noonu nag Mariama doomam jooju daal di tawat, lépp loo xamante ni patron boobu daal di na koy jox mu daal di koy yemale ci moom. Médecin yi di ko faj, mu toogoon ay fan yoo xamante ni sax liggéeyu ko, ba tan commencé waat di ko dikkal. Mariama commencé waat nag di continuer boobu liggéeyam. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama commencé waat na di continuer liggéeyam, ci fan yooyu nag mu xëy liggéey yi am benn waay bu ñëw ba ci kër gi nga xamante ni foofu la dëkk, daal di nuyoo fekk fa tut tànkam yi ak góor googu nga xamante ni moom moo luye Mariama ci boobu kër. Mu daal di leen di nuyu bu baax, daal di jàmm sante, ni leen Mariama lay seet. Ci noonu nag ki nga xamante ni moo luye Mariama kër gi ni ko Mariama dafa liggéeyi, waa ji ni ko bu fekkee ni fi muy liggéeyee soriwul ñu wool ma ko, ma daal di waxtaan ak moom. Ki ko luye boobu kër ni ko Mariama di fi muy liggéeyee xaw ma ko, te nee na ma dafa xaw a xëcc lool. Waa ji nag ni ko nag kon man mi aw ma toogaay, ndax fi may njibbi dafa xaw a sori, te bu fekkee fi mu nekk daa xaw a xëcc te mënuma faa dem, kon mën naa dem ba beneen yoon. Waaye nag bu ñëwee rek ne ko am na ku ko doon seet, ndax man wëllëre boroom këram laa woon, dama ko soxla woon waxtaan, waaye nag segam nekku fi, naa dem ba beneen yoon. Góor googu nag ni ko amul benn problème, saa yu ñëwee rek ginaa ni ko amoon na ko la doon seet. Ci noonu nag mu tàggatoog ñoom, daal di fay bàyyi benn xaalis ni da leen koo may, ndax wóllëre boroom këram la woon, daal di tàggatoog ñoom daal di dem. Ci noonu nag ba nga xamante ni Mariama daal di nay liggéey ba wàcc, góor gi daal di koy yeggee loolu nga xamante ni xew na fa ci bis boobu, ni ko nag sa benn wóllëre boroom kër moo fi ñëwoon di la laajte ni daf la soxla woon waxtaan, waaye nag laajte na fi ngay liggéeyee, ñu ni ko dafa xaw a xëcc, mu ni nag amul toogaay, waaye nag bu beneen yoonee gën a fi ñëw. Waaye nag am na lum fi bàyyi na fi xaalis bu xaw a takku, ni nañ la ko jox, waaye nag koo xamante ni ku la soxla woon lool la. Ci noonu nag Mariama nag am lu ko jaaxal lool, ndax waajooju Mariama xamu ko, mosu koo gis. Kon nag nan la boroom këram mu ne am wëllëre boo xam ni moom xamu ko. Ci noonu nag Mariama ni kilifa googu xaalis boobu moom mënu koo jël, ndax xaalis bi doyu ko, ndax xamul kan moo ko fi bàyyi. Ci noonu nag kilifa gi daal di waxtaan ak moom ni ko nag waa ji ma fi gis kooku de ku sérieux la lool, te kilifa la, te nduru na ma ko dëggu lool, ndax bu fekkoon ne nar na leneen dina fi jéem a toog sax yàq fi tempsam, wala sax mu jéem laa fekk ba fi nga ne, waaye nag kii ni ma ko gisee daal xam naa ni ku la soxla woon lool la, te kii nduruwuma caaxaankat. Ci noonu nag Mariama ni ko waaw kon amul problème, daal di jël xaalis bi.
Ginnaaw ba nga xamante ni loolu daal dinay am nag, waa ji nga xamante ni moo utaloon Mariama ci kër googu mu daal di fay dëkk, daal di fay ñëw ci guddi googu doon ziyaar si Mariama. Mariama daal di koy xamal loolu nga xam ne daal dinay am. Ba loolu amee nag, waa ji ni ko noo, loolu amul benn problème, ndax yow sa jëkkër koo xamante ni ku bari woon xameel la, mën na am sax ay wóllëre yoo xam ni doo leen xam. Loolu lu mën a nekk la, ndax nag sa boroom kër ku baaxoon lool la, mën na sikk ak teraanga ku nekk. Xaalis boobu mën nga kaa jël nga faj ci say soxla ak sa tuut tànk bii nga xamante ni wérul. Yow daal defal noonu ba gis leneen. Bu fekkee ni koo xamante ni caaxaankat la ba wax la lu ay loo xam ne ay caaxaan la, bu boobaa nag nga xam nooy doxaleek moom, waaye xaalis bii lew na la doom mu segam moo la ko may. Ci noonu nag Mariama ne ko kat man sama xel dafa dalul, ndax ñu bari ñu lay jox xaalis dañ lay proposer ay caaxaan képp, te man nag dama nekkut ci yooyu. Waa ji nag ne ko képp ku la proposer caaxaan bu la joxee xaalis pour jël, waaye képp koo xamante ni dafa ñëw wax ak yow ay kàddu yu sérieux ni la kat sa wëllale boroom kër la woon, xaalis bi mu lay jox lew na la doom, man nga kaa lekk. Ci noonu nag waa ji waxtaan ak moom ba mu comprendre, waa ji tàggatoo ak moom, ndax waa jooju nag ku baax la nag, ku baax lool, dimbali Mariama képp moo ko ñor. Ci noonu nag ci la waa ji tàggatoo daal di dem. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Mariama doon ku jaaxle lool, ndax nag loolu bett na ko lool, donte ni nag xam na ni boroom këram ku baaxoon la lool, waaye nag ñooñu nga xamante ni ñu ngi ñëw par kenn kenn ak wéetaayam gu yàgg gi te musul gis kenn ku ko nemmeeku, loolu nag daal di koy jaaxal. Ci noonu nag ci jamono jooju Mariama mu ngi doon nemmeeku ay mbokkam yi nga xamante ni ñoom la bokkal, waaye nag Mariama doon na koo xamante ni ku wéet lool la, ndax ay mbokkam yi nga xamante ni ñoom la bokkal duñu faral di ko seeti, moom rek mooy faral di def ay déplacement di leen seeti, di leen nemmeeku saa yu amee jot. Waaye nag moom mel na ni nag li mu toog ci wéetaayam ak ñàkkam moo tax li muy gis kenn bariwul, feek jëkkatiwul tànkam seeti waate rek kenn du ko seeti. Ci noonu nag Mariama nag di wéyal ay dugg-duggam ak ay liggéeyam nga xamante ni moom dugg-dugg yi muy am mooy nu mu fexee ba yor njabootam ca nam waree ak toppatoo bërëbu liggéeyukaay googu ma nekk di fa liggéey, di fa daan dooleem. Ci noonu nag Mariama ba tey jigewul di jànkonteeg ay coono ci ay xale yu góor yoo xamante ni dañuy faral di ko dab léeg-léeg di ko wax seeni bëgg-bëgg. Waaye nag Mariama ko am fulla lool la, léeg-léeg góor da koy dab sax, waaye bu taxawee ba jàkkaarloog yow da ngay tiit ba li nga bëggoon a wax sax doo mujj yeggee ko ko. Ci noonu nag Mariama léeg-léeg ku am daraja lool, bari xaalis lool, ginay bëgg di jokkook moom, di waxtaan ak moom pour sax sekk ak moom ay yenn relation. Waaye nag Mariama du bëgg sax ñu mel noonu daal di koy jege, ndax nag wóoluwul kenn. Ci noonu nag Mariama di continuer ay liggéeyam. Saa yu xëyee gaay yi buñ ko gisee ci palaas bi ak ni muy accueillir clients yi ak ni muy doxalee, da leen di neex lool. Ba léeg-léeg sax benn boroom doole daal di ñëw ci bërëbu lekkukaay bi, xewlu ba pare daal di fay weccet bi doon lu takku lum ko war a delloo, waaye nag bu ko ko joxee danaan ko jëlal. Ci noonu nag Mariama bu loolu amee nag Mariama day doon koo xamante ni dafa diñ ci boppam lool. Ku ko may weccet rek dala koy delloo, ndax danaan la soxlawuma ko, man liñ may fay rek doy na ma sëkk. Ak lépp lu muy ñàkk-ñàkk ak lépp lu muy yittewoo loolu yépp, Mariama ku ko ko may rek dala koy daal di delloo ci saasi. Ci noonu nag mujj gi am ñuy dem ba ci patron sax naan ko soxna si lan moo waral ku ko may weccet du ko jël, waaye daal Mariama buñ ko ko waxee danaan moom li muy fayeeku rek doy na ko sëkk, nay matale liggéeyam rek, soxlawul ci kenn lenn lu dul ñu xam. Ci noonu nag Mariama ay doomam ñu ngi màgg, ndax depuis ba jëkkëram wàcc liggéey ba léegi mu ngi doon ay at yu takku, Doomam nag commencé nañoo dëgër bay bëgg a toll sax ci dugg école pour commencer amal seenum njàng. Ci noonu nag Mariama nag mu ngi góorgóorlu bu baax di toppatoo ay jabootam, doonte ni nag coono léeg-léeg bu daana leen dikkal, ñi am ay bëgg-bëgg yoo xamante ni du mat sëkk. Waaye nag Mariama mu ngi ci doon xar tànk tubayam bu baax a baax a baax, ndax nag Mariama nag jàmbaar la lool ci njabootam. Ak num metti metti, même bu fekkee ni day jël xéewal jox ko njabootam daal di tumurànke, moom sax da koy def. Ndax Mariama looloo waral ay xeetu sañse yu bare bari Mariama daawu ko sañse, ndax lépp lu mu am mu ngi koy def ci njabootam. Li muy sañse bariwul, ay xeetu teneem daal la yoroon yoo xamante ni moom lay demee ka dikk. Waaye nag Mariama bariwul woon ay yére. Ci noonu nag Mariama li muy ñàkk-ñàkk lépp, Mariama fexe woon na daal ba kenn du ko yab, te fépp fu mu solee gën a sol ay yére yu set, même bu fekkee ni yére yooyu riisut lool. Mariama gën a fexe képp ku ko gis daal doo ko yab, ndax lépp lu mu am lu set lu normal gën a ko sañsee ngir mën a suturaal boppam. Ci noonu nag ni Mariama di dundee noonu, di ñàkk yére yu seer lépp ak li muy ñàkk di sañse sañse yu doy waar loolu lépp, Mariama daal li muy sol li muy oyof oyof lépp terewul taaram di feeñ. Képp ku ko gis mu di ko sopp lool ak melokaanam nim daleek nim teeyee ak yaram ak tegginam. Moo tax nag Mariama képp ku ko gis daal danga koy bëgg lool, daal di koy respecté. Ci noonu nag ci fan yooyu nag bis jaaji jot, Mariama daal di liggéey ba wàcc, nekk ci këram ci guddi googu. Bis boobu nag am lu ko dikkal nag lu doy waar lool, lu ko bett lool, ndax Mariama dafa jékki-jékki rekk ñu daal di fëgg buntu këram. Mariama daal di ubbi, daal di am kum jàkkaar lool nag, mu doon surprise bu rëy a rëy ci moom. Ndax Mariama ba mu ubbi buntu kër googu mu ngi jàkkaar lool ki nga xamante ni mooy jëkkëru patron boobu muy liggéeyal. Mu doon nag mbir mu ko jaaxal lool. Ci noonu nag ci la jëkkëru patron boobu daal di ñëw, daal di nuyoo. Mariama daal di koy dalal, mu daal di ñëw egsi ci kër gi, mu jàmm sante toog di waxtaan. Mariama nag daal di am mbetteel lool, ndax ni mu ko gisee noonu lan moo waral teewaayam daal di koy jaaxal lool. Ci noonu nag ndeke patron boobu ba muy dox di ñëw am na ku toppoon ci ginnaawam di ko topp di xool fan la jëm, waaye nag kenn xamul kan la. Ci noonu nag bi nga xamante ni jëkkëru patron boobu daal di ni ñëw ba Mariama daal di koy dalal, ba mu ñëwee nag ba jàmm sante ba waxtaan ak Mariama nag daal di xamal Mariama kat ni ko tey nag li waral samay tànk mooy ba ma la dalee gis ci palaas bi nga di fi liggéeyee ba léegi dama am sa cofeel lool, te nag dama la bëgg lool. Jëkkëru patron bi nag daal di koy xamal ni ko kat ba ma la daree gis ci bërëbu liggéeyukaay bi nga fi liggéeyee ba léegi dama am sa cofeel lool, bëggoon la kaa wax, waaye nag depuis boobu ba léegi aw ma benn temps boo xamante ni war naa mën a toog waxtaan ak yow. Saa yoo wàccee maa ngi jéem di topp sa ginnaaw pour wax ak yow, waaye nag yow boo génnee ba dox doo neex a dab. Ni ko nag depuis boobu ba léegi nag maa ngi lay gis ci place bi di am ay sentiment yu kawe ci yow, waaye nag xaw ma nan lay def ba wax la ko. Moo tax tey daal ma daal di jàpp yoon ñëw fas yéene laa wax li nga xamante ni moom lay yëg ci yow, te nag caaxaan yëkkatiwuma la. Bis boo d'accordee balaa weer wee dee ma fas la nga doon sama ñaareel. Ci noonu nag Mariama nag am betteel lool, ndax nag loolu daal dina koy jaaxal lool. Waaye nag bi nga xamante ni Mariama dem na ba bëgg a tontu jëkkëru patron boobu rekk la am ku fëgg buntu néeg bi. Mu doon lu yéeme nag, lu doy waar lool. Waaye nag bi nga xamante ni nag Mariama Dem na ba ubbi buntu néegam boobu, mu am ku mu jàkkaar lool nag. Mu doon mbetteel bu rëy rëy rëy, doon loo xamante ni nag mbir mu doy waar lool la, ndax bu mu ubbee buntu néegam boobu mu ngi jàkkaarloog patron boobu muy liggéeyal. Mu bett fa jëkkëram boobu daldi ñëwoon seet ci Mariama. Mu nekkoon nag lu doy waar lool, doon lu yéeme lool. Fii
Seen Yàlla coono bu ma dund ba yaakaar ni jeex na, beneen ñëw gën a metti.
Fii lañuy yemale épisode 7 bi, di leen jox dig daje ci épisode 8 bi incha allah. Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.